Alhamdulillahi rabbil alamin, badii samawati wal ardi, aalimul xaybi wa shahaada, wasalaatu wasalaamu ala man qaal: man tatahara fi baytihi summa masha ila baytin min buyutillahi liyaqdiya faridatan min faraidillahi, kaanat xatwataahu ihdaaha taxuttu xatia wal uxra tarfau daraja. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak moroom ma, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di leen siyaare ci bis bi, waaye di leen siyaare ci weer wi, muy weeru ndeyi koor, di weeru rajab, di benn ci ñeenti weer yi nga xam ne sunu boroom moo leen tudde weer yu ñu warmaal yi. Yàlla nee na: inna iddata shuhuri inda llahi 12 shahran minha arbaatun hurumun hurumun. Nee na li mu weer yi fa Yàlla 12 la, waaye am na ci yent yu ñu warmaal. Yent yooyu ñu warmaal, mel na mag tënk na ko ci aw way. Mag moomu nee na: zu xidatin zu xijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul hurumi. Zu xidatin zu hijjatin muharramu wa rajabun tudaa shuhurul hurumi. Diggiwu tabaski, aw tabaski, aku tamxarit ak ndeyu koor. Worma ji nag, Yàlla mi ko ko tudde moo xam, waaye lu Yàlla ne lu ñu warmaal la, loola doomu aadama war naa gëm ne loolu lu ñu warmaal la. Lu ñu warmaal la fa kan? Fa Yàlla. Am ci nag loo xam ne nëbbunu nun, am na ci lu loo xam ne xamuñu ko, am na ci lu nu leer nàññ ci weer wi nu nekk, muy weeru rajab, muy weeru ndeyu koor. Mbokk yi, ci weer wii ci la sunu boroom woon sayyiduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi ba fa ko soob, mu jox ko julli yii ñuy daj, ñu julli yii ñuy dajale, julli yii yi ñuy dajale ci jàkka yi, julli yi juróom, julli yi juróom. Ci weer wii la sunu boroom woon sayyiduna Muhammad ba fa ko soob, mu jox ko julli yi, mu nekkoon 50. Sunu boroom wàññi ko ci coobareem ci nettali yu bari yoo xam ne du xaj ci jataay bi, ba mu mujj nekk juróom. Waaye fa mbaaxug Yàlla feeñe dëgg, nee na juróom yi dama lim bi laa wàññi, waaye wàññiwuma tuyaaba yi. Nga xam ne juróomi julli yi yoolu 50 julli la doon. Kon loolu tawfeex la, te ñun ñoo ko am, ñun jullit. Ni nu sante Yàlla, noonu la ñuy jullee ci ki ko doy ba mu tànn ko, yónni ko ci ñun, mu tëjal ko mbooleem ndawam yi, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Moom la woo ba ko soob, ba fa ko soob, ci guddig 27 gi ci la Seydina Jibril jóox ci moom. Nam daan jooxe, joox mooy jekki-jekki na jaseet rek, nga xam ne doo xam fu mu jaare. Noonu la Seydina Jibril doon ñëwee ci Seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Ñëw na ko: ñëwul wuyu sa borom. Lu mu ko mës ta wax, da ko daan wax rek: sa borom nee na, sa borom nee na. Mbokk yi, julli, jaamu Yàlla yépp noonu la ñëwee. Mën naa ko tudde yóbbante. Yóbbante mooy loo xam ne ka ko joxe ak kam ko jox jonjoowuñu, am na ku fa dox. Kon Seydina Jibril moo doon dox diggante Yàlla ak yonente bi ci mbooleem lim ko jox, ba mu des julli, ba mu des julli. Keroog la ko masa wax ne: kaay wuyu sa borom. Mu jaaxle lool, waaye daal di jóg. Ñu jóge Makka wàcc Baytul Maqdis, Jérusalem, daja fa ak ñan fa dajeel, lay séq seen diggante séq ko, du xacc jataay bi. Waaye mu jóge fa ànd ak Seydina Jibril, daal di yéeg jëm ci asamaan yu kawe ya. Seydina Jibril dem ba fa mu doon yem, fa mu doon yem, nga xam ne mosu ko weesu. Moom itam mu xam ne fii la doon yem, mu ne ko: aman kat fii laa doon yem. Li may siiw siiw kat, li may xejj xejj kat, mësumaa yegg fa Yàlla ne, fii rek laay yem. Mu wax ma dégg. Su ma woo it, fii laay ñëw taxaw, mu wax ma dégg. Su ma ñëwaatee, fii laay ñëw xàddame ko, mu wax ak man, ma wax ko la ma yónni woon, waaye mësumaa yegg fi moom. Te wóor ma ne bu ma jéemoon a yegg, danaa seey ci leeram gi. Jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu.
Yàlla nag daa di andu, daa di andu si nag ba gën a jege, ba noppi xëcc yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Summa danaa fatadalle, Yàlla wàcc tuuti ba noppi xëcc ki mu woolu woon, daa di koy jox julli yi. Mbokk yi, julli yi juróom la tax ñu war koo fonk yu bari la, waaye danaa ci lim rek ñett, yetti yëf yoo xam ne war naa mën a tax julli duñ ko yemale genn jaamu Yàlla. Seydina Muhammad ba mu ko ëndee da caa wax wax ju rëy, nee na jaamu Yàllaa ngi goo xam ne ku sàmmoonte ak moom da nga am leer goo xam ne julli rekk moo ko mën a joxe. Kon julli am nag leer, dana nekk di saw lay bu ëllëgee ci kanam Yàlla, waaye dana la musal bis pénc ci tiit ya fa nekk ak njàqare. Ku sàmmoonte ak moom lool ngay am, waaye yonente bi nee na ku ko sàggane, ku ko gannaawal, ku ko doyadal, doo am ci leer gi muy joxe, doo amu lay bu ëllëgee. Te it bu ëllëgee ñetti nit yéenay bokk fu ngeen nekk, ñett ba ñeent. Moom mbokk yi, ñeent ñooñu képp ku xam seen histoire doo bëgg a bokk ak ñoom dara. Te yonente bi nee na ku sàggane julli bu ëllëgee yaa ngi ñuy bokk mbir. Mu njëkk caa tudd Xaaruun, teg ca Firawna, teg ca Haamaan, teg ca Ubay Ibnu Xalaf. Te ñoom ku ci nekk yàq la fi nekke ci giirug dundam ba muy dem Yàlla tëkku ko. Yonente bi nee na ku sàggane julli, ku ko gannaawal, ku ko doyodal, bu ëllëgee yaa ngi yéene bokk wàccuwaay, yéene bokk àtte. Man xaafasa alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najaatan yawma alqiyaamati, wa man lam yuxaafis alayha lam yakun lahu nuurun wala burhanun wala najaat, wa kaana yawma alqiyaamati maa Qaaruun wa Firawna wa Haamaan wa Ubay Ibnu Xalaf, salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Li war a tax ñu gën a fonk julli, neewoon naa danaa ci andi ñett ba ñeent. Bu njëkk bi mooy loolu ci yonente bi wax. Ndax yaakaar naa ne mbokk yi, ñett ñooñu wala ñeent ñooñu kenn bëggut a bokk ak ñoom ëllëg wàccuwaay, ndax ñoom ku ne xam na ne sawara lañ jëm, ndax seenu dund rafetaluñu ko. Ñan dajal ci nit Yàlla xeex nañ leen seen kam kàttan, donte mënuñ ca ñoom dara, bàyyi wuñu fi benn jeexit bu baax, mësuñoo ànd ak ku Yàlla yónni, dañ daan xeex rek ak a yàq. Julli dong la yonente bi jële ci Yàlla main à main, yadan bi yadin. Julli kese. Asaka da ko yóbbante, koor mii li muy màgg-màgg da ko yóbbante. Asa li juróom ponki lislaam yi juróom yépp, benn julli dong la ci yonente bi jot ci Yàlla main à main. Loolu ab cër la, loolu cër bu rëy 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 la. Ñaareel bi, kan moo ma mën a wax jaamu Yàlla goo xam ne sam xel dong nga mën a tàggalool, jaamu Yàlla ga wàcc la, waaye feebar boo mën a am dañ la koy defloo, condition yoo mën a nekk mën nañ laa wàññil de, ne la nangami rakk yi def ko nangam, waaye duñ la wax mukk ba ko. Ba mu des benn jaamu Yàlla amul bu dul julli. Mbokk yi, julli rek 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 mooy li nga xam ne kenn lañ ko jéggal, muy jigéen bu tolloo ci jamonoy gis baaxam, fan yam koy gis du julli te julli du ko fay. Loolu yërmaane Yàlla la, moo ko jéggale. Waaye lu nit feebar feebar bu ànd ak xelam dañ ko naan jullil. Bu fekkee bu déggee nodd dana xam ne waxtu sangam la ñuy julli, waxtu sangam la ñuy noddal, daa war a julli. Loolu moo indi salaatul maridi, julli ku wopp. Mbokk yi, nit day dem bay julli am xel. Dañuy tëral nit ci lal, wékk ko ay mbuus, fu nañu takk ko fa, takk ay loxoom, takki tànkam, waaye bu déggee Allah ja mu wóor ko ne tosbaar la, julli googu da ko war, da koy jullee ni mu ko mane. Day julli cim xel, kàbbar cim xel, jàng la muy jàng cim xel, ma nga tëdd fa mu tëdd de, mënta wëlbati ko. Salaatul marid du ñàkk danañ ci ñëw. Salaatul maridi, jaamu Yàlla yi ci des yépp Am na nu mu lay toll, ñu ne la bàyyi ko ba lii weesu nga fay ko, ba mu des julli. Kon jot gi ko yonte bi jote ci loxol Yàlla, loolu lu ko Yàlla beral la. Nekk gi mu nekk di loo xam ne Yàlla maslaawu ci. Lu la mën a dal, condition yoo mën a ne, da ngaa war a julli. Ba tey lu ñu beral julli la. Ñetteel ba nag, yonent bi nee na, salawaatullahi wa salaamu alayhi, nee na: awwalu ma yuhaasabu bihi l mar'u assalaa, assalaa, fa in saluhat saluha saairu amalihi, wa in fasadat fasada saairu amalihi. Salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Yonent bi nee na bu nit ki ñëwee bu ëllëgee ak i bagaasam, bagaasam mën naa nekk ay sacoche, mën naa nekk ay mbuus, mën naa nekk sax ay conteneur, bu dee ko bari tuyaaba. Waaye yonent bi nee na bala ñoo laal benn bagage, Yàlla danaan: seetal leen ma fa julli ya ne. Moom la ñuy njëkk a seet. Buñ ko gisee muy julli yoo xam ne kii fonk na ko, waajal na ko, defoon na ko maanaam souci. Am na ñoo xam ne julli defu leen souci, dañuy dem ba noppi ci la ñuy def rek. Mbokk yi, kooku fonk julli. Nit Yàlla yi dëgg, bu julli jógee dañ ko yëkki seen ruux, dootuñu mën a def dara, dara dootu leen saf, du lekk, du naan, du leneen. Luñ gëmmentu gëmmentu, bu julli jegee gën ngëmmentul day naaw. Bala ñoo am jàmm, julli ba noppi. Yonente bi nee na, salawaatullah, nee na bu jaam bi ñëwee ku julleem bagage, bu jaam bi ñëwee ak i bagaasam, bu ëllëgee ñu di ko peese, ya def julli la ñuy njëkk a xool. Buñ ko fekkee muy julli yu ñu fonk, julli yu ñu waajal, julli yu ànd ak teewlu, yonente bi nee na Yàlla danaan: sama jaam bii de, fi mu teg julli du sàggane leneen. Gannaaw nii lay jullee mel, lii la ko julli jaral, nii la ko fonke, jërul ngeen di xool yi ci des, ndax xam naa ni kii du sàggane julli. Loolu, mbokk yi, sens la, loolu tawfeex la. Ak ñun ni ñu baree benke ñenke ak maanaam sottal mbir ni ñu téye ñun doomu aadama. Kon loolu jar na ñu xar suñ tànk tuba yi ci fexe ba suñ julli yi ñu jagal ko, ñu fonk ko, ndax lee bu ëllëgee suñ bon bon yi Yàlla bañ koo xollu. Te lii, mbokk yi, ni ma koy waxe, du waxi Sàmba, du waxi Demba, waxi yonente bi la, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ke Yàlla woo ba fa ko soob, fu kenn mësta dem, mu wax ko loo xam ne mësu ko wax kenn. Am na ci yoo xam ne jottaliwu ko sax, ndax diggante ak boromam la. Kooku xejj la moo wax lii. Nee na bu ëllëgee, bu jaam bi ñëwee ci kanam boromam, bagage ñuy njëkk a xool mooy bagage def julli ya. Bu melee na Yàlla bëgg, Yàlla day kontaan ci moom ba naan kii jërul ngeen di vérifier bagage yi ci des, ndax kii fi mu teg julli du sàggane leneen. Waaye mbokk yi, safaan ba mooy safaan ba, wala aksu bi la aks. Bu ñu xoolee julli muy julli toppandoo, julli këpp këppal, Yàlla day mere kooko, da koy jéppi ba danaan kii ni mu doyee di li julli mënatuloo def lu ma saf, mënatuloo def lu ma saf. Note yi ngeen jox julli, jox leen ko jaamu Yàlla ci des yépp. Julli ga kon amul note bu baax, kon kooka du jàll. Ah, kon loolu bokk na ci li war a mën a tax ñu gën a fonk julli. Julli yi juróom moom dong la yonent bi jote ci Yàlla may amee, kenn doxul diggante bi. Ñaareel bi, lislaam amu ci maanaam sore, amu ci maslaa. Lu la mën a dal, julli daa war. Xanaa nga tàggoo ak sam xel, nga tàggoo ak sam xel dong la la julli wàcc. Waaye lu la mën a dal, condition yoo mën a nekk, ah, boo déggee nodd nga xam waxtu wi ñu noddal, da ngay jullee na nga mane julli cim xel. Mbokk yi, bu ëllëgee it moom la ñuy njëkk a seet bu ko ne bu ñëwee ak sunuy bagaas. Cëy boobu bis, cëy bis booba, ku nekk jóge fa ak i bagaasam, mel ni ku jóge aéroport wala nga jëm fa ak say bagaas, wékkoo yii, gàddu yii, yi bokk yii, yor yii, nga ñëw teg ko. Sunu borom toog ne ñu teg balance bi, war a peese say jëf. Yàlla ne: xoolal leen ma fa julli ya ne. Ñu daal di gaaw xool julli ya, ne ko: ah, macha Allah, kii de ay julleem, kii di julleem impec, julli yu am solo la. Oh, kii de bu julli masaana jot du ànd ak sago. Yàlla ne: julli ku ko teg foofu, loo defati neex na ma, loo defati neex na ma, te xam naa ne sax doo def lu dul lu ma neex, ndax ku fonk julli Julli moo lay jox ak leer ba doo mën a sàggane leneen. Mbokk yi, Yàlla moo ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla nee na julli, julli yu juróom day dox diggante nit ki ak yi bon wala mu ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Loolu julli dong nga ko man, julli dong nga ko man. Koo xam ne lu bon doo ko def, doo ko wax, doo ko sax xalaat, mbokk yi, kooku jàll na, kooku mucc na. Te julli moo ko man ci nit, jullee ko man. Kon julli lu jara fonk la, lu jara jox gëddaam la. Te Yàlla dañu ko jox rek ngir dimbalee ñu. Suñ julli, mbokk yi, du jëriñ Yàlla dara. Suñ jaamu Yàlla, Yàlla amu ci benn njariñ. Léppam matoon lu jiitu mu ñuy bind. Mbaaxu kenn jëriñul ci nguuru Yàlla gi dara, yokku ci dara. Waaye sàggante kenn wàññiwul ci nguuru Yàlla gi dara. Yàlla na muy mel, mel na ni ba noppi mu toog ba mu soob ko, mu xelam dem ci bind ay mbindeef, mu tàmbali bind ya ko soob ba tuur doomu aadama jot, mu bind doomu aadama, bind sunu maam aadama lu yàgg, tëral ko fa lu yàgg, doo caa def ak ruu. Toog ba mu neex ko, bind Awa ci moom, mujj gi ñuy màgg nag ak a yokk ba toll nii ñu toll, ba ñëw ñun ñi di ñëw ak a dem. Mbokk yi, loolu coobare Yàlla la rek, waaye doonul na danoo soxla. Même malaaka Yàlla soxlawu leen. Bu ko neexoon mu bind leen ba noppi teg leen fee di leen xool la lam leen di def loo, mu wut yeneen mbindeef di leen ko def loo. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara. Nguuram bi ba mu koy bind, kenn dugalu ci sa suu, kenn dugalu ci sa loxo, léppam daa sot lu jiitu mbindeef di doog a am. Kon moom moo nu yéene jàmm, moo tax mu wàcc lu toll ni julli, lu toll ni julli. Li julli man ci nit dara mënu ko, li julli man ci nit dara mënu ko, julli rek a ko man. Fi mën a jëli nit yóbbu ko ak fa mën a yóbbu, julli dong nga ko man. Ni mën a doxe digg nit ak soytaane ak bon bon yi, julli dong nga ko man, leen mënu ko. Kon Yàlla mi nga xam ne moo def ci julli leer googi, Yàlla bu nu ci kenn ëppale. Hada wa sallu wa sallimu ala afdalil xalqi sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi alladi xalaqa al insana min alaqin wa salaamaahu ala man taallaqa bi adyaalihi xiyaaru salafi wal xalaf. Wa baad, mbokk yi, noo ngi leen di nuyuwaat te yeesal sunu siyaar ci yéen, te leen di fàttali ñuy sóoraale sunu borom, ñu koy bàyyi xel te di ko moytu. Ni ñuy moytoo Yàlla mooy dañ koy moytu ci yim ñuy digal, fexe ba xam ko, di ko def na mu ko bëgg ak yéene ju rafet, waaye di ko moytu ci yim nuy tere, fexe ba xam ko te di ko wattandiku te di ko gën di sori. Noonu la ñuy moytoo Yàlla, te war nanu, war nanu. Loolu mooy li nu war ci suñu dund gi. Ku Yàlla taw feexal ba nga di ko sóoraale, di ko bàyyi xel, am nga ndimbal, Yàlla na yokk. Waaye wal iyaasu billaahi, ku Yàlla melal neneen ba ngay dunde sa bakkan, am ngay gàllankoor, Yàlla na ko Yàlla dindi. Julli, mbokk yi, gëdd googu mu am ak solo si, loolu moo tax Alxuraan tudd ko, tuddati ko ay yoon. Incha Allahu, weer wii nu nekk fas nañu yéene danañ ci wax luñ ci man. Danañ wax ca tey, ñi ngi wax ci solo si, solo su julli am. Danañ wax ci kayfiya bi, nin koy defee. Danañ wax ca farata ya ak sunna yi, waaye danañ wax ca waxtu ya, waxtu ya. Incha Allahu, weer wu nekk ñaare boo ci génnee ñeenti ajjuma la ca des dootu bari. Waaye weeru ndey koor ak baraxlu, weer yépp mën naa ne weeri julli lañ, ndax ci 20eel bi ak juróom-ñaar ci lañ wàcce woon julli, waaye ci fukkeel ba ak juróom, maanaam xaaj ba ca weer wee baraxlu, ca lañ wëlbati woon xibla bi, jële ko Baytul Maqdis di jublu fii ñuy jublu muy Kaaba gi. Kon ba tey loolu mbirum julli la. Ñun mbokk yi, li ñu war a waxtaane daa bari. Ñun jullit, li ñu war a waxtaane daa bari lool, tañ dese ci lu baree baree bari. Ba léegi waxtu julli dese nañ ci lu ñu war a waxtaan.
Dëkk bu toll ni Tuubaa fi ne da ngay julli ba noppi dem tëdd sa kër dégg kuy nodd. Da ngay julli ba noppi ba sa xel mi gën nga dégg kuy nodd di taxawal. Waroon na dëkk bu toll nii di dëkkub diine, lépp lu jëm ni yittewoo alxuraan ñu yittewoo ni julli ak i waxtoom. War a noonu wut mbooloo dajale leen ñu liggéey ci julli yi ba man koo bokk. Nga xam ne fépp fa jàkk nekk danañ fa yóbbu kayit wa. Nga xam ne allahu akbar yi ñëpp koy defandoo. Mbokk yi, loolu jàddu na. Ah, ki yore diine ji bu lijjantiwul julli lu muy lijjanti? Bu lijjantiwul julli lu muy lijjanti? Diine, mbokk yi, mooy alxuraan ak ibaadaat yi. Ibaadaat yi benn jiituwu ci julli. Man loolu naqaru xol la def ci man, parce que ñi ko mën a ngi fi. Waaye ba fi mu ne nii li ma la wax seetlu, da nga julli ba dem toog dégg kuy nodd. Julli yëpp a ci yem nag, julli yëpp a ci yem. Te loolu jaaduwul. Dëkk boo xam ne boo ko doon seet guddaay ba ak yaataay bi mutul 25 kilomètres, war nañoo mën a waxandoo allahu akbar benn yoon, te looloo jaadu. Bu ko defee Yàlla wax na ci ngëneelul julli, ubbee na ko ay wax waaye tëjee na ko ca suratul muminuun. Yàlla wax na fa ne xad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaasiun. Loolu mooy way gëm ñi de texe nañ. Mu jukki ci nag ñi nga xam ne nee na dañuy ragal alxusuu. Sëñ Tuubaa wax na ci soodu saxaat na julli mbirum xol la. Normalement kii julli bu fekkente ne teewlu na dëgg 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 dëgg, lu mën a xew du ko yëg. Nitu yàlla yi noonu lañ meloon. Am na nitu yàlla boo xam ne képp ku jàng dara ca tasawuf xa dégg nga mbirum kooku. Dafa amoon ab tànk bañ war koo dagg. Bañ demee ba di ko dagg, moom nanguwutoon ñu dagg ko, ndax daa bëggoon cëri yu ko yàlla jox yëpp buy dem mu yóbbaale ko. Waaye jubóo nañu ak mbokk yi ci ne daal tànk bi daal sonal na ko coono boo xam ne d'accord nañu dagg ko bañ signé. Waaye doom ju góor ji ne leen moom di xam naa ne bu julli jotee bu xasee dégg allahu akbar de dootul yëg dara. Nga xam ne waxtu woowa lañ tànn bañ noddee ba nga xam ne xel mi génn na ci àdduna lañ ñëw def lañ def ko lañ koy def. Mu yeewu gis ne def nañ ko ci moom. Mbokk yi, am na beneen waay boo xam ne dañ ne woon borom yaram mu naqari la. Mu ñëw ci jàkka ci ab julleekaay, kii noddu jóg taxaw ne allahu akbar, mu ne ak a mën a fen. Ah, nit jàpp seen gimiñ, yow li nga mu ne leen ah kay waxu dëgg, gëmu ko. Bu ko gëmoon miir yi day xar, bu gëmoon li mu wax miir yi day xar, attanuñu ko. Nga xam ne kooku ko sori la, te kooku kat ay sagar la sol ndeysaan, dañ ko jàppee ko borom xel bu na. Moo tax ñooñu ñu mat a wattandiku lañ, ñu mat a sóoraale lañ, ñu mat a sóoraale lañ. Yàlla nee na way gëm ñi texe nañ ña nga xam ne dañuy teewlu ci seenug julli. Waaye ba mu demee bay tëj wax ja da caa teg walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun, ak ña nga xam ne dañuy sàmmonte ak julli. Sàmmonte mooy bu jegee nga jàpp toog sol sa yére yu set, allahu akbar, nga toog di ànd ak nodd gi. Bu nodd gi jeexee nga jàng ñaan nga daal di jóg jubali fa ngay jullee. Nga xam ne lépp loo amoon, mbokk yi, loolu naaw loolu képp ku jaxasoog Sëñ Abdou Xaadir yàlla mayoon na ko ci, yàlla na ko yàlla dolli leer. Maanaam bu masaana bu julli masaana jege, lépp loo ko jox da koy wàcc mu wadd. Lu mën a doon, même bu lu nuyoo ñu ne ëlla day bàyyi sa loxo, nuyoo ba du yegg ndax gisatu la, déggatu la. Mbokk yi, kooku moo ne woon man sunna mooy sama tool. Mbokk yi, sunna moo war a nekk suñ tool, sunna mooy suñ tool ñun. Loolu mooy li jaadu. Buñ ko ko defee moom la, buñ ko ko defut moom la. Bu ko defee yàlla waxaat na feneen ne inna al insana xuliqa haluan ida massahu charru jazuan wa ida massahu alxayru manuan. Foofu yàlla dafa mel yàlla dafay lim mboolem sikk yi ne ci nit, waaye da caa génne illa al musallin, illa al musallin. Li ma wax lépp nag, ñi nga xam ne dañoo fonk julli jox ko àqam bokkuñ ci, ndax gisuma ko ci ñoom. Mbokk yàlla, mbokk yàlla ragalul kenn. Bu mu waxee kum ca génn rek bokkoo ca, ndax ragalul kenn. Mu tekkee ne ulaayika fi jannati mukramuun, Nee na ñooñu de ña nga ci àjjana ja, ñu leen di teral, di leen jox seeni bernde. Mbokk yi, li may tëjee suñ xutbab tey, gannaaw bu nu jéggloo tey sàkku ci Yàlla mu boole nu jéggal, moom moo wax ne dee leen taxawal julli, ndax julli day dox diggante ak jaam bi li bon wala mu ñaaw ci wax ak jëf ak ci xalaat. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla na nu Yàlla musal ci li bon ci wax ak jëf ak ci xalaat. Wa salli allahuma wa sallim ala sayidina wa mawlana Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamii al ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jamii al xaajaati, wa tutahhiruna biha min jamii sayiaati, wa tarfauna biha indaka ala darajaati, wa tuballiguna biha aqsa algaayaati min jamii alxayraati fi lxayaati wa ba'da almamaat.